Khalifa, man li ma ci jëkk jàngat mooy manque de respect bi ñi jiite am ci peuple bu Sénégal. Bu fekkee ay nit ñu ngi dugg kaso parce que dañu sàcc, am ñu détourné te dara du leen ci fekk, loolu mënta nekk. Parce que loolu dafay jàngal nit ñi ñu tàmmal seen bopp mauvaise gestion. Ay détournement ay centaines de millions, loolu tegul fenn pour sa intérêt bopp, pour sa alalu bopp, pour sa noosu bopp. Des fois ñu da nga dégg détournement ci gestion université. Université Casamance relaté woon nañu fi détournement plus de 400 millions, mujjul fenn, mujjul fenn. Dégg nañu fi ay nit yuy jooy, yuy xeexoo ci benn kuréel buy liggéey fii ci Sénégal, ñépp bokk ko, kilifa yi koy jiite doon xeex parce que dañu doon demander ay décaissement yi kenn ki ànd, kenn ki àndu ci. Sans compter Covid 19 bi nga xam ne xaalis bi ñépp bokk la, parce que boobu dañuy woote ne dañu am, dañuy dem guerre. Ku nekk dugal sa tuut. Waaye Moussa, Burkina Faso bi mu wootee ne dañuy dem guerre, ku ci dugaloon sa tuut, xam nga ni jënd nañu ko ay ngànnaay, parce que ñépp a gis ni ñuy def rebelle yi. Ñun nag, imaginel ci Covid 19 ñuy wax dañuy jënd ay blouse pour fajkat yi, ñu dem jënd ay pyjama. Li ñu commandé ci ay masques pour Covid 19, boo ko doon def ay masques di ko sotti Sénégal, Baye Moussa, ku nekk mën na takk masque 30 at.
Te du jeex.
Te du jeex. C'est-à-dire xamoo li ñu annoncé ci ay milliards, sans compter li ñu wax ci ay dund ak anam gi ñu waxoon moom lañ koy séddalee.
Li docteur Niang dénoncé woon ci wàllu oxygène bi ñu doon noyyee.
Oxygène bi dafa mujjoon mel ni oxygène doom bu góor la Sénégal, selon ni ñu ko doon interpréter. Et puis ce qui est malheureux mooy presse bi yëpp dañuy tomber ci piège boobu. Alors du lu diabolique, du lu exceptionnel loo xam ne Sénégal waru ko am. Wala daf fi jafe, wala dafa mel noo xamante ni bii, c'est-à-dire jël yëf yi ngandal ko, ut ay espace yu ñu leen di ber jam ñaajo, ah, tënk nit ñi, du ñu dem, du ñu dikk. Mais yooyu yëpp da ngay gis borom kër bu wàcc bàyyi jabaram ak doomam, problème mu paas moo koy tënk, parce que li mu am ci journée bi, bu ci daggee paas, bu demee dépense am du mat. Muy daw ak tànkam, 20 heures fekk ko ci àll bi, xale bi gendarme bu tuuti téye ko ni ko toogal fii fi ngay fanaan, mu toog fanaan fa bët set. Ñu jàpp nit ñi di leen torturer. Jamono jooju am na ñu am autorisation de sortir, di dem di fecc piscine, di sangu ci piscine, dem di def seeni soirée en huis clos, kenn du ko fekkee, ñuy noos. Defe naa ni kenn du ma weddi, parce que ci jamono Covid 19 y avait benn soirée bu sax benn xale bu jigéen deewee. Te ñi leen doon yóbbu di leen sauver, y avait un policier bu ci participer woon ci déplacer lu nit ñi, parce que am na sañ-sañ bi. Ñu wate tax genn wet ci biir nit yi, ci biir benn peuple, ñeneen ñi seen autorité gi ñu doon tax ñuy déplacer wu saa bu leen neexee di dem dëkk ak dëkk. Ñun ci la ñu bokkoon, ñun médias yi amoon nañu possibilité di déplacer wu di dem dëkk ak dëkk. Mais loolu joxu la droit nga génn ci cadre dem bi dem defi leneen lu bokkut ak dem bi. Bu dee fu mel ni Thiès, ñu génne soldats yi, waaw, couvre-feu pour xeex benn feebar bu mu bañ, bu ñu bañ mu tas, lu ci soldats yi di génne. Nga romb ay gendarme ñuy fanaan ci àll bi, monter ci àll bi. Gis naa benn gendarme mun ma ça fait 2 semaines gisuma sama doom ji soogu juddu. Man demoon naa ba am habitude bu may ñibbi si jënd ay ndox, ay pak ndox, def ko ci sama maalu oto, parce que ñi nekk ci àll bi di ay homme de tenue, suñu ay nawle lañ, suñu ay nattangoo lañ. Te conditions yëpp réunir, parce que li ma ci indiqué mooy dama romb benn montage, benn jigéen ni ma yoroo ndox ci sa oto. Loolu tax saa bu may ñibbisi dinaa yor pack d'eau, damay ñëw fekk benn montage, ma wàcce ko teg ba tegal leen ko fa, parce que ñun ñëpp bokkoon ci xeex bi. Nekkete jamono jooju policiers yi di sonn, gendarme yi di sonn, am ñuy acharné wu def ay jalgati, ay policiers jàpp ay nit di leen dóor. Ñu dugg fi ci kër benn imam, semé fa le bordel, jàpp fi benn journaliste di ko dóor, di ko saaga à Touba, duñ ko fàtte. Ñeneen ñu jël leen fanaan loo leen ci mbedd mi, ci rond point bi, ci sedd yi. Ñenn ñi am ay malade dem war leen a dem seeti, ñu téye leen parce que nee na ñu amul luy justifier que yow malade ngay seeti, fanaan loo leen ci rond point yi. Nekk te jamono jooju am na ñoo xam ni moom ñu ngi sàcc rek, décaissé ay millions, décaissé ay milliards ci ay nit yoo xamante ni bii sa waay ay wayaa wayaa Ñu amalul Sénégal njëriñ, ñoo xam bu ñu juddoo ba léegi Sénégal moo leen di servir. Ñu jël xaalis bi caxat caxatee ko. Waaw, fan la mujj? Kuñ ci jàpp? Kuñ ci sanctionné?
Personne.
Personne.
Kenn. C'est-à-dire loolu moo mënta nekk. Ñu dig ndaw ñi ay projet, ni leen dañ leen di defal nangam ak nangam, ndaw yi def ci yaakaar. Ñu détourné 29 milliards. Sa waay, man maay gestionnaire ou duma gestionnaire, yoon mooy gestionnaire u lépp. Yoon dafa war a jàpp ñu sàcc 29 milliards. Yow nooy jàppee ko sàcc 1000 francs, bàyyi ko sàcc milliards? Yow nooy jàppee ko def manifestation politique, bàyyi koo xamante ni bi dealer politique la, dealer politique? Li Souleymane Ndéné Ndiaye waxoon ni dañoo war a rey ñiy def transhumance politique wala ñu criminaliser fait yi, loolu moo jaadu. Baye Moussa, am na ñoo xam ne seetuñu Yàlla ci seeni ay démarches. Mais loolu moo tënk Sénégal mënul développer. Tey bu ñu jàppoon ñaar ñetti nit, waxuma jàpp leen dugal kaso pour 3 mois wala 6 mois de jàpp bi amul solo. Kaso fajul. Encore une fois, suñu autorités yi nañu xam ni kaso fajul dara. Au contraire, kaso dafay may nit fit. Affaire bi du kaso, affaire bi xam nga lan la? Nangu. Mënoo nekk nit am benn salaire 1 million, à l'espace de 5 ans nga am fi ñetti kër, tabax fi R+6, di changer ay voiture comme ni ngay changer ay dàll. Dañu laa war a auditer. Bu ñu la auditer, boo sàccee duñu la tëj, dañuy nangu sa ay biens, jaayaat ko, def ko vente aux enchères wala vente publique. Moussa Thiam mi indee otom Canada ñëw Sénégal, am problème mu fay douane, mu def occupé wala mu occupé fa lu ëpp nombre de jours yi ñu ko may, ñu war a jël otom def ko vente aux enchères, te muy rek benn Sénégalais bu loxoom jotul ginnaawam. Kooku tooñ nañu ko. Ki mérito dëgg dëgg ñu def alal vente aux enchères mooy ki tabax ay château, dawali oto te dafa sàcc alalu askan bi. Gis nga sàcc gii li ñu tàmm fii Afrique, muy détournement te dara doon fekk. Di ko woowee ay mauvaise gestion. Baye Moussa, ak càcc la fii ak jële wuñu ko fii Afrique, duñu mus a développé mukk ci àdduna, parce que lekk alal jiw liggéeyul dafa yomb te dafa neex. Booy lekk doo suur, da ngay lekk gauche ak droite. Gars yi koo ci gis daanaka lekk nu mbaam lay lekk. Xam nga lekk nu mbaam ak naanu nu mbaam mooy da ngay dëgmu, au lieu nga yëkkati kaas bi naan, da ngay sëgg ci kaas bi ak sa gémmañ, parce que xem nañu sax loxo yi tibb. Mais loolu jaaduwul. Benn nit du mën a consommer 1 milliard ci alalu askan wi di génne boo xam ne légalul, jaaduwul. Di ñu wax ay masque. Masque nga xam ni pratiquement ku ne mën na ko defal boppam sax.
Bien sûr.
Ku ne mën na koo defal boppam. Nga gis nit koo xam ne dafay dox di wax ak kenn, tekki masque am, benn policier yem ci moom, verbaliser ko. Ñu toog 2, 3 semaines, police ci boppam génne benn këyit wane xaalis bi nga xam ne jël nañu ko ci Sénégalais yi. Parce que li tax ñu jël ko mooy Sénégalais yooyu dañu respecté wul conditions yi ñuy teg, mooy ñàkk a takk masque. Ñàkk a takk masque. Ñu ciy fayeekuloo ay Sénégalais bay comptabiliser di glorifier woo xaalis bi nga xam ne requête nañu ko ci Sénégalais yi. Alors jamono jooju noonu am na koo xam moom doo ko dudd, doo ko taas, moom mu ngi sàcc ay milliards, ñu bàyyi mu jàll. Yooyu moo ñu tax a biimee, Baye Moussa.
Hélas, ndax tey bu njëkk lañ daan gis ci régime yi fi jiitu woon, dañ daan dénk nit ñu den détournement, këpp kees. Léegi këpp kees bi dafa technique, dafa scientifique, dafa pragmatique, ànd ak pragmatique, ndax ci appel d'offre yi, ci joxe marché gré à gré yi, fa la ñuy jaarale ñi ñuy jaarale ba après fa la détournement yi di amee.
Mais non, foofu benn la ci détournement.
Benn la ci biir.
Benn la ci. Luy jar, Baye Moussa, clé USB, Awa Ndiaye, lu tax ñu ko doon wax Awa Kuddu Ndiaye? Benn kuddu ñu koy facturer ay 75 000 ak clé USB 75 000 ak 80 000.
Kilo ñebe.
Ordinateur ay millions. Kilo ñebe sama waaye ñu koy facturer ay téeméer yu dul jeex. Surfacturation. C'est-à-dire surfacturation, détournement, marché gré à gré, lépp sàcc la, Baye Moussa. Lépp finalité bi sàcc la. Sàcc boobu dañu la war a daan, xool bien yoo ci am. Mais ce qui est malheureux, da ngay sàcc ba noppi, rapport génn wane ni da ngaa sàcc, mais ñu defal la promotion.
Kenn du wax.
Doo wax, ñu defal la promotion. Toog ba ci dernier moment yi nag, léegi ñu soog a indiwaat yeneen loi ni nañ leen defaat léegi déclaration patrimoine. Man bu ñu defee déclaration patrimoine, même tey nii, donte woon ni ñu bëri dañu contester idée bi président jël te sant ko OFNAC, mais même ba tey mun na baax.
Parce que bu ñu la def bu nekkul cible nag laa wax de. Bu fekkee c'est pas pour xeex ak benn adversaire politique, mais bu fekkee dañu koy généraliser, ñu xool yow ni ah, kii am na ñetti kër, bii R+4 la, bii R+5, bii nangam nangam, ñu ne waaye bàyyi CREI yi mu ngi fi, donte dindi nañ ko, ne nañu am na lu ñu ko changé, mais lu mel noonu mu ngi fi, lu mel ni CREI yi mu ngi fi. Kay wax ñu li nga am, foo ko jëlee, bi ngay falu yow, bi ñu lay def DG, lan nga amoon, nga wax li nga amoon. Bu fekkee da nga ne woon amoon naa ko bu yàgg, ñu xool authenticité bi, xool këyit bi. Bu fekkee bi nga ko amee yàgg na, ñu mën a gëm. Bu fekkee bi nga ko amee yàggul, après sa nomination la, ñu évaluer sa salaire, xool yow ñaata ngay dundee par mois. Non, pour génne sàcc moom, Sénégal am na techniciens yu mën a génne sàcc yi. Waaw.
Te am na magistrat yu war a yu mën a àtte sàcc yi.
Yu mën a atte sàcc yi. Non, même sàcc yooyu, magistrat ma ay magistrat, rapport Cour des comptes, Cour des comptes ay magistrat ñoo fa nekk. Ay magistrat ñoo fa nekk. Magistrat nu muy defee liggéeyam, génne sàcc bi, ñu teg table ci dossier bi ci kaw table magistrat ba noppi, waa ji continuer moom di am promotion. Sàcc bi day am promotion Sénégal. Bu sàcc bi setee ak bu sàcc bi tilmee yépp, sàcc day am promo Sénégal et c'est très dangereux. Waaye Moussa.
Lu ñu war a xoolal la, Baye Moussa.